Ndewoy, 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 sey mane ndewoy. Alaykati ka mangala yaara.
La Yàlla may bébé, ñu ñaanal Yàlla bébé boobu, Yàlla na ko Yàlla def mag te def ko magum lislaam. Tey nag defe naa ne gis ngeen fi ñu bare bare bari. Ibulaay nag, ku ko tudd da ngay tudd Modou Lo. Yaakaar naa ne tey Modou buñ ko fi fekkee, yaakaar naa ne Ibulaay xarañ la, ku ne dégg na ko. Kon defe naa lu jaadu la. Modou, ñu ngi lay ziar di la ndokkale ci bébé bi nga xam ne Yàlla may na ko sa xarit, may la ko tey, muy Ibulaay.
Waaw, salaamaaleykum Babacar, maa ngi leen nuyu d'abord, di leen jërëjëfal ci ndokkale bi, di wax dañuy sant Yàlla bu baax a baax ba ñu Yàlla maye kàttan tey, xam nga, suñu nit, suñu xarit, di genn wàll ci ñun, Yàlla may ko ban tey ñu ñëw fii daje di ko tudd. Mu tuddee ko, macha Allah, papam, di ñaan Yàlla barkel ko, barkel boo bépp mbooloo mi jullit, def ko mag magum lislaam ba mu am njëriñ bu baax a baax a baax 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 ci diine lislaam.
Diggante Modou ak Ibulaay, parce que yaakaar naa ne say xarit yëpp dañ naan Papis xarañ loo, Ibulaay xarañ loo, baaba, maanaam bu ñu leen di lim du ñu fi jógee, mais Ibulaay tamit daa mel ni ku spécial la ci yow. Seen diggante kañ la ak lu ko togg?
Waaye li may wax rek, maa ngi moom samedi ak dimanche la, bis doxul ci diggante bi. Ba tax na daanaka ñi ma Yàlla boole ñëpp dañu ànd ànd nawle, parce que maa ngi ñoom du ay lamb moo ñu boole wala nekk lu mu nekk sa morom ñëw taxaw ci. Nga tey ñi ngay wax ñëpp te ñun ñoo leen dalal. Ba tax na xam nga ànd rek nawlante, xam nga joxonte cër, ku ne def sa bopp comme sa morom. Loolu moo tax daane bañ ci am wàll, incha Allah.
Seetlu naa ne ñoom ñëpp ku ci am xew nga teew ca, parce que bëri na ci ñoom ñu ma dem seen xew, muy Serigne Ndiaye, ñoom ñëpp ku ci am xew damay gis Modou moo fay jiitu. Te itam dafa mel ni daal li nga wax, da ngeen di dund dund boo xam ne dund maanaam joxante cër la, mais nekku dund star ak ay nit yu koy topp wala no nekk noonu.
Waaye Yàlla loolu la dogal. Tey ñun ñoo war a ñëw fii Samrax ranger siège ak lépp, te li ma la wax, ñun benn lañ. Ku ci nekk boo xewlee moromam noonu la lay taxawee. Moo tax àdduna moom loolu la rek quoi. Lu ñu naan bànneex ak naqar ñoo fi nekk, te nit moom bu ñuy ànd dañuy ànd ci lépp lépp. Tey di bànneex, xam nga, Yàlla nay daal Yàlla dàq seytaane daal suñu diggante, xam nga, ba yéene yi ñu yéenante Yàlla dimbale ñu bañ mottali ko, incha Allah.
Est-ce que ànd bu mel noonu yomb na?
Waaw, c'est vrai, li may wax moom, àdduna ànd ak nit ñi yombul, muy ànd ak ku siiw, xam nga, borom daraja, ànd ak borom xam-xam, borom alal, ñooñu ànd ak ñoom yombul. Te tey bu leen Yàlla boole rek, ku ci nekk sometime ak ni ngay gisee, xam nga, foo ne dañu ànd pour lii wala pour lële, mais Yàlla mooy boole ay nit daal, xam nga. Yàlla mooy boole ay nit, boole yu nag ñoo xamee ci ay circonstances avant lamb sax, am na si ñoo xam ni xamante nañ avant lamb, xam nga, ñii ñu xamante ci lamb, mais daal téyante wuñu ndax lamb, parce que lamb dafay jeex, àdduna bi day continuer quoi, xam nga. Comme ni ma la wax, ànd nawle la ñu ànd, ay frère lañ, ku ci nekk jox cër ki la mag, xam nga, ñi ndaw ñi mag jox cër tamit xale yi, xam nga. Ba tax na daal noonu la ñu àndee. Comme ni ma wax, di ñaanal Yàlla mu defal ñu tawféex ba yéene yu ñu am ci ànd gi ñun ñëpp Yàlla mottali ko, incha Allah.
Ibulaay jël na doom tudde la tamit, mu mel nii gis naa doom boo xam ne wan na ma ko ne ma kii Modou laa ko tuddee.
Waaw, mooy Te loolu tey, te loolu tey.
léegi sax grand la, mooy taaw.
Waaw, macha Allah, xam nga loolu tey, xam nga loolu tey. Ba tax na loolu ko nawloowul defe naa doo ko def, xam nga. Vraiment di leen ñaan rek Yàlla barkeel njaboot gi yëpp, suñu njaboot yëpp Yàlla barkeel leen. Daal defal ay magum lislaam ba yéene ñu am ci moom, ci ñoom njaboot gi, Yàlla def ko, defal ko mboolem jullit, incha Allah.
Soxnaam di sa soxna muy Fat Ndiaye, moom tam loo koy wax, moom mi nga xam ne yéen a ko yor ci kër gi?
Waaw, Fat Ndiaye di suñu jabar, suñu jabar yu baax ju mën a muñ. Damay wax ñun kuy ànd ak ñun rek moom, xam nga, waaw, faaw Yàlla def ko ku mën a muñ. Xam nga, comme c'est sometimes yaa ngi kur kur yi dugg, xam nga, guddee, des fois yendu àll, des fois da ngay toog ay semaine sax, ay combat jege sa kër, da ngay dugg rek génn, xam nga. Ba tax na yooyu ba amul, wax dëgg Yàlla, jigéen bu la bëgg mun la muñal dëgg, xëy na du fa toog di la xaar. Mais ñoom it dañu comprendre, xam nga, xam ne Yàlla moo ñu boole te ku ci nekk nii lay taxawee moroomam ci bisam. Ba tax na ñoom it, xam nga, dañ leen di ñaanal soxna yi, Yàlla dëgëral leen, xam nga, waaw, bàyyi leen ci kanam mu njaboot gi ba njaboot gi màgg di leen teral ñoom ñëpp, incha Allah.
Mais ma am benn affaire boo xam ne dinaa la ko laaj, mu dama koy cof parce que Modou dañu ñu bëri boo waxee ñu ne Modou ko responsable la, ku weg boppam la, mais tamit ku weg nit ñi la. Ba tax des fois sax ay déclaration doo dégg muy waxe nen ni sénégalais ñooy wax loolu. Donte ne que nag tey ku mel ni kii Siteu ak Papa Sow dañu war a bëri le 6 novembre, te ku ne xam na ne Papa Sow kër dégg nañ seere bi mu wax ci yow, man maa ko dégg micro mu wax lu rafet ci yow. Siteu tamit mu mel ne am na lu leen lié ci wàllu mbokk, mais terewul yaa ngi défendre Parcelle. Tey bés boobu loo ciy wax ñaari camp yi, muy Parcelle gi nga bokk ak fi nga xam ne moom moo di jàmm gi nga xam ne Siteu tamit sa frère la?
Waaw, comme li nga wax, lamb la, ci lañ nekk. Li may wax rek, ah, te li may wax, wax naa ko, waxaat ko. Ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk am na loolu moytu pour bañ a jël combat bi depuis bu njëkk ba. Xam la.
Waaw.
Waaw, wax nañ ci maintes fois, ma ne ko saa waay jëlal, da ngeen ni bëri bëri taxul ngeen nekk ennemi. Isam la ku nekk da ngay gagné pour yóbbu sa kër. Mais ngeen bëri taxul nga nekk ennemi, ngeen nekk ennemi. Isam la tey Siteu bu doon bëri kenn ku dul Papa Sow ku dëkk Parcelle, damay ne ci ginnaawam. Mais dañ ne la nu ko wolof di waxee. Waaw, xam nga Papa maag moom xëy na Yàlla boole nañu bëri, mais avant loolu dañ nan demalante. Muy nit ku dajale. Tey nu Parcelle mel nu bari, Yàlla jaaral na ko ci loxoom. Xam nga ba tax ñëpp nekk benn, di bokk entraîné, di bokk lu bari. Ba tax na dama ne ci ginnaawam, incha Allah, di ko ñaanal Yàlla mi yor ndam, Yàlla may ko ndam bu sedd guy. Ragal féere day xañ wërsëg. Amul lu ma ci kii, am na noo xam ne su ma ko taxawee sax nit ñi war maa ragal bokk. Su ma amee lu may déngi déngi wala dégg non. Foofa lay jàppale isam wax di ko ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd guy, incha Allah.
Sa diggante ak Siteu, ban lien parental moo fa am? Parce que ñu bëri ñu ngi koy wax, Modou ak Siteu dañu am lu ñu seq ci wàllu mbokk. Loo ci mën a leeral?
Waaw, doomu baayam muy Kader, nga xam ne seen papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Kader yaayam sama mbokk la, ba pare Kader moom moo denc suma rakk bu jigéen.
Boo bokk ndey ak baay?
Moom waaw, sama rakk, waaw, Kader.
Doomu baayu Siteu maanaam.
Waaw.
Mooy denc sa rakk bu jigéen.
Waaw, mooy denc sama rakk bu jigéen. Xam nga ba pare comme ni wax, ñu am fu ñu daan daje bien avant loolu, muy Lamsaar isam la, xam nga. Muy booy bu baax, man mii lu ma gisoon lu baax wala loo xam ne lu ma ko war a conseillé, lu koy jëriñ, dama koy woo wax ko. Mais làmb la moom moo demee nii. Xam nga sport la, da ngeen di bëre bu ngeen pare, après ku ne na ci leneen. Bëre taxul ngeen nekk ay ennemi. Ay adversaire leen rek pour bis ba bu jeexee jeex na. Mais encore une fois damay ñaan Yàlla defal ñu talak fekk ci bis ba, ba ñëpp ñëw ak forme. Papa Yàlla may ko ndam bu sedd ko, incha Allah.
Benn jour fekk naa ko Lansar googu, ndeysaan, di ko laaj ci yow moom Siteu. Mu ne Modou Lo nañ ko nangul li ko Yàlla def. Defe naa vidéo fu ne dugal nañ ko fi ci àddina bi.
C'est vrai, maa ngi koy gis.
Nañ ko, waaw, gis nga vidéo boobu defe naa.
Yàlla mooy def Comme li ma lay wax.
nañ ko nangul li ko Yàlla def. Mu mel ni moom itam daa mel ni nangu na sa leadership ci wàll wi nga féete ak ni nga mel.
Non, li ma lay wax rek moom laa la wax, ma ne tey bu woon bëreeg Papa, ku muy bëreel keneen ku dul waa Parcelle, damay ne ci ginnaaw moom laay jàppale. Mais lu ñu naan gën a jege gën a yay.
Dëgg la waaye.
Xam nga booy bu baax la, bu cool la, bu am avenir la, moom it di ko ñaanal jàmm, ñaanal ko njabootam yëpp, incha Allah. Xam nga bis ba daal Yàlla may ñu ndam Parcelle, incha Allah.
Waa Jàmbaar Production, loo leen di wax? Parce que ñu ngi jëm ci bés bu mag, di structure bu bees. Et puis waaw.
Wuyu ma Tey génne wuñu fi ni ngoon am na, incha Allah, point de presse bi mooy loolu.
Forme bi tamit, gars yi xam Lamine a ngi taxaw, mu doon tàngi laaj ci mu doon tàngi laaj forme bi.
Oh, ça va.
Mën nañoo xaar ba xam ndax déposé na guérison wala.
Waaw, puisque comme guérison
Sa guérison, waaw, mu doon te ne ndax mën nañoo xam na ndax sa guérison yow déposé nga ko wala déet.
Foogoon naa ni semaine bee dinaa ko dugal, mais comme ni ma foogee woon affaire du demee noonu. Comme fi nga jaaroon ba def certificat de Waaw, médical.
Ba am kii bi sax. Waaw.
Noonu ngay defaat ba am perte. Instant yi dafa am yeneen yu ñu ma bindal pour moo ko def, ay écho, ay yooyu noonu, pour ma démarche ñu boole ko ak kii bi quoi. Mais déjà léegi mu kii daal xam Bu soobee Yàlla suñu borom.
Léegi nga dugal ko. Kon Modou ren ay ñi ko bëgg say soppe, parce que man bëri na ñu may interpellé di ma dogale, mën nañoo xaar Modou ren.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Ci biir géew bi.
Incha Allahu taala.
Forme Papa Sow bi Lamine di laajte, noo ko gisee? Yéenay nekk chaque jour.
Waaye macha Allah, loolu moom ma ni ko bég ci rek. Waaye dama ko gisee nii, wax dëgg Yàlla géej naa ko gisee. Puisque combat bi préparation bi dafa yàgg, xam nga. Ba tax na ah yéen ñi ñëw di seetlu koy xam ngeen, macha Allah, mu ngi ci bu baax a baax. Ñaan rek Yàlla may ñu tal ak fekk ba benn dog bañ a am, xam nga. Yàlla may ndam, may ko ndam, mais moo ngi ci diggu ñàngatang bi, ni ko gars yi di waxee.
Mu ngi ci ñànkatang bi.
Ci digg bi kay.
Le 6 di nga ñëw, incha Allah rabbi.
Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Yaa koy indi.
Beneen bi moom fi mu dabee woon Issa Pouye, dabee fa Eumeu Sène, foofu la Boy Niang dabee Balla Gaye. Nan la gisee seen signature en tant que sportif comme ñoom?
Mu doon tam mooy laaj ba tey, maanaam fi nga dabe woon Issa Pouye ak ñoom gaay yeeg ñooñu, ñoom, waaw, ñi nga daboon daal, nee na fi la Boy Niang dabe Balla Gaye. Noo gisee seen signature Balla ak Boy Niang?
Lamb moom li ñuy wax rek, garab ci kaw lay fekkante, te kenn mënul ñëw di bëreeg sa morom, bëreeg sa mag, après fa mooy bëri sa rak. Loolu ala ku laal noonu la demee. Signature la, xam nga, defante nañ. Yàlla xam na ni seeraanu ma lépp quoi, seeraan ay extrait yu ndaw ndaw rek, mais neex na te lamb noonu la, loolu mooy sarma lamb, loolu mooy jaay lamb.
Loolu koy jaay.
Ah oui.
Mais attitude bi Balla jëlee, ñëw calme, attitude bi mu amee calme, dal, nangu da wax ak Boy Niang, lan la?
Waaw, mais c'est très normal parce que mooy ancien am isam la expérience, faaw mu ñëw. Am na booy bu ñëwee indi fougue jeunesse, xam nga, du ko topp ci loolu, c'est sûr, moo tax.
Yéen fa daal film noonu ngeen fas yéene defal ak doxaleeg boy yi quoi.
Du ay booy fii, ñun ñëpp a maase. Koo magewul 10 ans moom, yéen a bokk génération. Foofu saa waay kenn magewul moromam sax 5 ans xanaa.
Mais yow damaa gis Ama sëkkatal la EDK ba nga sëkkatal ko.
Ah waaye man gone laa comme ñoom. Man mooy gone Man mooy gone comme ñoom.
Ngeen bëgg ko faa maye, waaw. Dégg yegg ngeen ba ci maye sax keroog.
Waaw, moom laa la wax, ay morom lañ. Xëy na xam nga teel a bëree, xam nga ak xam nga teel a bëree suñuy mag yooyu noonu moo tax gars yi foog ne mooy loolu, mais ay morom lañ.
Ay morom ngeen.
Ay morom.
Kon Ama yaa ngi koy jox rendez-vous ren, incha Allah rabbi.
Bu soobee Yàlla bu Incha Allah.
Ak waa Luc Nicolaï. Wala Boy Niang.
Mu yaa ubbeeku na, tane na, dañuy dugal certificat bi incha Allah léegi. Waaw, je suis libre quoi.
Jubli ci liggéey bi. Waa diaspora bi, loo leen di wax ci seen affiche.com, nga xam ne Jàmbaar Production moo tëgg, ñu war ko jaay par ay code. Loolu tamit loo ci loo ban appel ngay lancé waa diaspora bi ci bis boobu?
Waaw, d'abord di wax rek Sénégalais yi, monde entier, fépp fu Sénégalais nekk, ñu jàppale waa Jàmbaar, parce que Jàmbaar maanaam teg loxoom su du ma ne suqali, parce que lamb ji macha Allah ku nekk ngi def devoir am, mais dañu ñëw dolli ci lamb, am nañ ci joué, ba tax na ñëpp war a mobiliser jàppale leen, parce que ay jeunes la, ay xale yu ndaw ñoo ci nekk, xam nga bëgg a jàppalante ak seen moromu jeunes yi. Ñëpp dañ ca war a ñëw jàpp dooleel ko ba combat yi am succès yi nga xam ne sax luñ dul xalaat la. Waa diaspora nag di leen wax ñu gaaw jënd code yi, xam nga jàppale Jàmbar Production, jàppale Sénégal, parce que c'est le Sénégal qui gagne. Ah oui, lépp ci Sénégal la jëmaat incha Allah.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala ya.